Ma bakk man ñàkk caaxaan ndaxte daa xëyuloon, te gaaya xëy nag mu dab leen, romb leen, njëkk leen. Ma bakk man ñàkk caaxaan ndaxte daa xëyuloon, te gaaya xëy nag mu dab leen, romb leen, njëkk leen. Lu kenn nit mus la def, Cheikh Abdou Lahat a ko defa. Du nit ku ñuul, du ko weex, duy wàlliyoo ki yonen. Loola di lan? Moo di nit ñi ñépp bàyyi lu bon te xam ne moo ko fi jëf, bàyyi laat bëggul waxi neen. Doo dox lu mat kilomètre ci réew yi yépp a ci yam, te gisuloo nit ku tox ab maal buro wala poon, baa sax mu mandi ci ñollam, baa mu naan fi sëng, baa sax mu log fii pion kay dox di raabale poon. Cheikh Abdou Lahat bale Tuuba, dàq lépp lu bon, sellal dëkkam bi ko baayam dénk, génn fi neen ak i tamaaki misik ak fecc xeeti sabar, te uuf rakkam yi di faj seen aajo, teg nu ci yoon. Ma wax la tuuti ci ak soppam sëriñ bi nga xam ne ab kemam amagul fii nag, amul ci feneen. Kenn musta laaj miliyaar ak genn wàll mu mat ci 10 fan, te sa doom benn dërëm du ca foon. Diirub li muy dund doomam jenn nag yiliful benn tabax ba étage ba ceebu yàpp bu niin. Kii xam nga xoolul njabootam, bàyyi tool bi mu booy. Koo gis demul soxna yaak doomam ya ñoo ko dogoon. Kenn musta gis nit ku jël rakkam ja def ko sëriñ, te rakk yépp la jël teg leen ca kaw defi leen. Moo njëkk a jox doomi sëñ Tuubaa yi dund bu doy, te mus la def dara it loo xam ne wooyiwu leen. Moo njëkk a jox doomi sëñ Tuubaa yi dund bu doy, te mus la def dara it loo xam ne wooyiwu leen. Mag ñi daroon sëñ bi it ñoom ñépp sant nañoo. Soxna yu baax yi di waa barsaq fàttewu leen. Ñun ñii di sàmba sugum gay itam cëru nan. Am nan ci bàyyi laat dinaa wax cër ya nag yu mu doon. Wa man lahunna wa man lakum wa man lahumu. La naar ba wax soo xamul lii ma ñëw firi leen. Wa man lahunna wa man lakum wa man lahumu. La naar ba wax soo xamul luy lii ma ñëw firi leen. Lahunna mooy jànq ji ñàkki sëriñ bëgg a sëy. Lahum di seen baay, lakum mooy góor ñu ñàkk ñi can. Kenn mus la gis nit ku may 40 jànq sëriñ ci genn ngoon teg ca berndeel leen fajar ba ca ngoon. Ma wax la it 12 nag yam ci ayam ci fii ji Tuubaa mu doon ay ndam yu sëñ bi bëggoon. Ma wax la it 12 nag yam ci ayam ci fii di Tuubaa mu doon ay ndam yu sëñ bi bëggoon. Ci ak ayam kat la doomi sëñ bi ràññiku fesa. Lu jiitu muy jiite ñaar ak ñett ñoo fi fësoon. Ci ak ayam it la Tuubaa set ci lépp lu bon. Lu jiitu muy jiite Tuubaa ak Kayaara yamoon. Ci ak ayam la Sëriñ Tuubaa di am file kër. Lu jiitu muy jiite mbaarum sëñ bi sax amuloon. Ci ak ayam ci la daara yi kaamilit sogaam. Lu jiitu muy jiite gaalug sëñ bi moo fi amoon. Ci ak ayam kat la Tuuba yokku wàllu gune.
Lu jiitu muy jiite Tuuba ëppuloon corongin. Ci ak ayam lanu am corniche ak i autoroute. Lu jiitu muy jiite yoon yi yépp xàll la woon. Ci ak ayam lanu am corniche ak i autoroute. Lu jiitu muy jiite yoon yi yépp ñallu la woon. Ci ak ayam kat la waa barsàq sant bu wér. Lu jiitu muy jiite waa barsàq féexuñu woon. Ci ak ayam la jumaa ji yokku neex a jullee. Lu jiitu muy jiite jullee fii lu metti la woon. Ci ak ayam kat la moodu moodu yokku bu wér. Lu jiitu muy jiite Gàmbi Côte d'Ivoire amoon. Ci ak ayam kat la moodu moodu yokku bu wér. Lu jiitu muy jiite Gàmbi Côte d'Ivoire amoon. Ci ak ayam kat la ceebub jën di daj fépp nag. Lu jiitu muy jiite ay benn net yu néew la fi woon. Ci ak ayam kat la sët yooyu sëñ bi ñépp waaji. Lu jiitu muy jiite aslim nag lu tuut la fi woon. Ci ak ayam kat la fooraas yi di dem ba fukk. Lu jiitu muy jiite ab fooraas la Daaru Mannaan. Te kat bu fooraas yi paanoon tuuta koy xaw a yëg. Fooraasu baylaat su paanoon tuuta fii mën a naan. Ma wax la kat xikka mi baylaat nga yéemu ci tey. Nga xam ne Luqmaanu haadal asri rekk la woon. Ne yetta ngi ku ko bañ, yetta ngi nii bu ko am. Mooy doom, jabar, jaam, su ngeen digloo ma teqale leen. Ku bañ ku lay bañ de bul am jaam, ku bañ ku la yab bul am jabar, ku sa wax sax doom ya daa màgguloon. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.